Mbokki àdduna wërngal këpp, ñoo ngi fii ci armeel yu Dangu fii ci Tëngéej, waaye nag dafa am coow lu fi am. Ñu am koo xam ne mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ñaari tur. Dafa am kenn ku ñu fi indi bëgg ko suul fii. Ñi nga xam ne ñoom ñu koy waaj a suul bëgg ko indil fii, waajale ko fi. Waa Dangu yi yëpp génn ne fii kenn du ko fi suul koo xam ne ñaari tur la am. Ma fekk fi nag koo xam ne mooy le président de l'ASC Lebougui. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum Soumaré, ñu ngi lay fay di la siyaar. Li nga xam ne moo xew tey fii si cimetière Dangu mooy ki ñu ooyee borom ñaari tur faatu si Santhiaba, ñu bëgg indi fii si am leen Dangu suul ko fi. Ñun waa Dangu ñu taxaw marqué une position catégorique ne kenn du ko fi suul, te kenn mënuñu tax a dellu gannaaw suñu position. Li tax ñu ne kenn du ko fi suul, c'est une question d'actualité. Tey boo xoolee Tivaouane, Touba, Yoff, Ndiassane, église bi yëpp ñu ngi xeex li nga xam ne mooy homosexualité. Malheureusement, le président de la République n'a pas encore pris une position claire, nette et catégorique sur cette question. Loolu moo tax tey nous Dangois, on va profiter de cette occasion pour montrer à la face du monde que l'homosexualité est une pratique bannie par toutes les religions. Merci beaucoup.
Merci. Voilà grand, yow loo ciy wax?
Waaw, di nuyu ñëpp rek, di sant ñëpp rek. Bon, li ñu wax rek mooy li jeunes yi wax rek moom vraiment loolu moom rafetul, jekkul, jaadu quoi. Ñun nag ñu ngi fi ba 5 heures du matin, mais kenn du ko fi denc, incha Allah.
Ay ca gars yi, mu ngi noonu. Ma gis fi tamit Baye Fallou Tëngéej bi muy Bàcc Massamba. Bàcc, ku ko xam xam ne Tëngéej si fight lay ne, xeex lu jaaduwul yoon da nga ko ciy fekk. Baye Fall bi, noo def?
Ñooy sant bu wér waay.
Baye Fall bi, tey lii nga xam ne xew na fi, nga gis Baye Fall yëpp ñëw, lan moo si sa kàddu?
Waaw, mooy ñun comme lu ñuy wax rek, mooy ñun dañ ne ñun Tëngéej lañ dëkk ba pare, dañu gëm Yàlla ak Seydina Mohamed kase. Booloo ñu si leneen. Ñun Yàlla ak Seydina Mohamed kase. Kon tey bu fekkee ne Yàlla dafa am lu mu wax bind ko si alxuraan, Seydina Mohamed ñëw feelu ko, sañu imaam yi fi nekk tamit xam ne loolu la Yàlla wax ak Seydina Mohamed. Kon tey waruñu nangu ñu fiy dugal sax ab góor jigéen wala ko dul góor jigéen. Man nag dama di benn Baay Faal bu dëkk Tëngéej. Lépp lu ñuy dox si Tëngéej muy dëgg, muy injustice, man maa ngi si biir. Buñ ma yóbbu ñu yóbbu ma, fu ñu mën a yóbbu seen problème la. Mais ñun du ñu nangu almeer yi nga xamante ne ay kilifa ñoo fi tëdd, ay kilifa ñoo xamante ne dañu jàng alxuraan, ñii defar Tëngéej. Tëngéej tey bu juddoo, ñi ko defar la ñu suul fii. Ñuy nangu benn nit yàqa ay kilifa yu bari yu nekk fii. Am na loo xamante ne nit ñi duñ ko nangu. Am na loo xamante ne mën na am feneen, mais du am Dangu. Ñun ñii nga xam ne ñooy population bi, jeunesse bi ak Baye Fall bi, ñoo ngi si buntu almeer yi. Lépp loo xamante ne laaj na ko dinañ ko def. Ñun Tëngéej moo ñu intéressé, almeer yu Tëngéej moo ñu intéressé, Yàlla ak Seydina Mohamed rek, leneen jaaxaluñu.
Jërëjëf Baye Fall. Ay ca mu ngi noonu, kooku mooy Baye Fall bi, muy Baye Fallu Tëngéej bi, ñëpp xam ko, mu di koo xam ne tey boo fi ñëwee gis ngeen li fi ne rek moom la wax. Ah, Baye Fall bi li fi ne tey boo xoolee responsable yu Tëngéej yi genn wàll gi yëpp ñoo ngi fi pour xeex li nga xam ne tey ji mu ngi nar a am fii ci armeel yi Dangu yi. Di wax ne bëgg nañu nag gars yi xam ne jot na nag pour que lu ci war ñu def ko, xam ne tamit góor jigéen moom nekk na loo xam ne fii ci Tëngéej, ñun waa Tëngéej du ñu ci waxtaan ak kenn, dañu ciy def li nga xam ne moo war. Moo waral tey nga gis ñi ñëpp tey ñëw taxaw fi, nee nañu ba duñu fi jóg, fii la ñuy toog ba ñi ñi ñëw fekk leen fi ba lu ñu ci góobe gar ko, waaye góor jigéen moom du amee fii li mu bëgg ci Tëngéej. Muy loo xam ne tey am na fii ay doomu Dangu, ñoom ñëpp ñoo ngi fi. Ah, tey boo xoolee mbër yi ñëw nañu ànd ak gaay, gaay yaa ngi nii, voilà, gaay yaa ngi nii, Baye Fallu Tëngéej yi, bëgg naa leen. Ay ca gis nga di wax gaay yi, Baye Fall baa ngi nii, doomu Tëngéej mu ngi noonu. Waaw, moom xam nga ñëw na fekk affaire yi. Waaw, gis ngeen gaay yi ñëpp a ngi fi. Ah, gaa ngi fi toog, jaajëf, gaay yëpp a ngi fi, gis nga. Voilà gaay yi, ngeen gis ko, nit ñaa ngi nii, lii moo fi am gaay yi. Ay ca mu ngi noonu waa Tëngéej, dama ñëw seen xarit Soumaré pour di leen wan li nga xam ne rek mooy actualité fii ci Tëngéej. Nekk fi loo xam ne nii fi mu toll nii coow li bari na. Ñi nga xam ne nag ñooy responsable yi fii ci Dangu, ñoom ñëpp génn nañu wane ne fii loolu du fi am. Kon donc gars yi nañ ko waxaat, waxati ko, góor jigéen sa àll ba, comme ni ko gars yi waxee, góor jigéen daal na dem quoi, góor jigéen na dem. Badoo ngi noonu, voilà, moom it mën naa ko jël tuuti. Badou, yow ñu gis nga ñëw taxaw, yow tamit bokk ci combat bi.
Waaw, mooy loolu, ñun daal dañu xëy informé ñu dañu dafa am benn boy bu dëkk Santhiaba bu gaañu, góor jigéen la, te bëgguñu mu dugg ci armée yi, te fii armée yi ay kilifa ñoo fi tëdd, ay kilifa. Même bu dul woon, bu fi ay kilifa tuddul woon, tëddul woon sax, fii góor jigéen du fi dugg. Tey bu jaree bakkan sax dañ koy joxe.
Waaye daal coow li mooy góor jigéen du fi dugg.
Du fi dugg.
Jeex na. Ay ci jërëjëf Badou, kontaan nañu gars yi. Mu ngi noonu, loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlalee fii Ci dàngu di wax ne gars yi nee nañu góor jigéen du fi dugg, góor jigéen du fi dugg mooy wax ji, point. Góor jigéen du fi dugg. Jaay njëf gars yi, bëgg naa leen, siyaar naa leen.